Stratégie.
Stratégie.
Parce que dafa wax ne am na ñenn ñi Sénégal, man fi ma d'accordul ak moom, point bu précis la. Dafa wax ne am na benn Sénégalais boo xamante ne dafay def infraction, xamul ne li muy def infraction la. Dama ne loolu, xoolal, Sénégalais boobu ngay wax, lu minime la tey jii ci xoolal, xale sax buy def xam na lu muy def nii, ndax lii war naa ko def wala war ma ko def. Waxatuma laa magum jëm buy def infraction, nga bëgg ma ne kii nii xamul lu muy def consciencieusement. Dama ne la tey boo taxawee fii di jéggi Jibril, feu bi rouge, xam nga ne xonk na, jëmmu nit lañ la defaral, feu bi xonk, yow xam nga ne bu veeree oto bi dafay jàll.
Dafay jàll.
Kon yow la moo tax bu rouge ci yow en tant que piéton nga ne yow force da ngay jéggi, na oto bi taxaw, yow nga jéggi. Moo tax may wax ne même ci bu ñuy dal, nañu dal ci ñépp. Bu ñuy dal amul kii am na, kii amul, kii jàng na, kii jàngul. Dama ne ay nit lañ, ay nit njaay dofu ñu jënd jàpp ñu, ay nit lañu avant ñi nekk xaw ma sénégalais, xaw ma lu mën a doon nii. Oh non, oh non, sérieusement, qu'on se dise la vérité aussi, ah. Bu ñu nekk fii nii di naxante di kii, les sénégalais ak ñag ak naar ak tubaab ba ci yem ak asiatique, on a am nañu ay xel, xam nañu bu baax li ñuy def. Bu am na yu bëri yoo xamante ne tayeef la. Chaque jour nga jël fii xaw ma yango, xaw ma clando, xaw ma car rapide, xaw ma noo ciy jël, mu jaar sens boo xam ne c'est interdit, moo gën a xam. Man ça m'arrive tout le temps, da ngay jël yango ñun fii suñu koñ bii, donc bu defee nii xam na ne fii bu jàddee fii sens interdit la. Léegi day tenter, day risqué xool rek ndax policier baa ngi taxaw fii wala taxawul. Léegi bu gisee mës naa dugg, waa ji gis ne policier bi dafa jàdd rek, seen policier bi jàkkaarloo moom, policier bi di jéggi pour koj ko. Xoolal, balaa mu yegg ci policier bi mu wàcc, nee na dafay ubbi.
Def simulation.
Nee na day ubbi pour xool quoi ndax dafa panne quoi kii. Xoolal, policier bi daa ñëw rek ne ko nii: "Jox ma permis bi, jox ma permis bi." Mu ne ko: "Non, sama kii." Mu ne ko: "Laaj ma la, jox ma rek permis bi." En fait nañu waxante dëgg, gis nga ñun Sénégalais dañoo foog ne ñun ñoo gën a muus ci terre bi, dañoo mën a naxante, teg dil, teg xel, affaire yooyu noonu. Ba pare ku nekk da ngaa bëgg foog ne yow yaa gën a muus. Mais non, il faut qu'on arrête ça aussi au bout d'un moment. Donc man, avant le policier, avant keneen ak keneen ak keneen, c'est la société en tant que telle qui doit changer de mentalité. Dañuy delluwaat rek ci patriotisme bi ma doon wax sànq. Dañuy delluwaat ci vivre ensemble bi nga xamante ne savoir être, savoir vivre bi war a nekk ci suñu biir, ni ñu war a comporter woo ñun en tant que nit, être humain ba pare ak être humain dans la société. Loolu c'est important. Après nag ñu door a ñëw ci li ñuy teree di kii. Yow mi ñëw ci terrain jàmbur, ñëw foofu noonu teg fa say oto, nga ne mécanicien nga, te terrain bi moomuloo ko, terrain jàmbur la. Ñu ñëw ne la da ngay jóge fii, nga ne utale ma fu may nekk ba pare. Mais loolu bu du anarchie lan la? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen en fait yoo xamante ne fii dafay am tous les jours ci domaine yépp.
En fait, pour dëkk bi changer, Madiba, li nga wax rek laay rejoindre, mooy il faut que mentalité yi changer également, ndax mënuñoo jékki rek ne dañuy defar lii te fekk suñu xel yi lañ jàpp lañ mën a jàpp.
Ah, loolu la rek li nga wax rek, la sécurité moom, elle ne se décrète pas, elle se construit. Te pour construire loolu noonu dafa am lu ko jiitu, mooy éduquer. Tout le temps damay rejoindre ma góor ci ak si point boobu noonu, éducation. En fait, c'est le socle. Tant que ñu ngi raté éducation bi, si problème yi lañuy dëkk, maanaam anarchie. Parce que li may wax léegi du ay affaire de kii moom war a fay, baadoole mi warul fay, kii moo war a fay. Non, non, le niveau d'information laay wax, c'est-à-dire que dañu war a fexe ba lépp loo xam ne civisme la. Xam nga bu njëkk da nga daan am ay cours école, dañ la daan jàngal, comment dirais-je, éducation civique. Mu ngi am ba léegi.
Éducation civique, ah, jàng bi léegi daa changé de.
En fait,
vivre dans son milieu la ñuy jàngale.
Gis nga, éducation civique dañ ko war a ubbi, c'est-à-dire que mu nekk loo xam ne du commencer rek ci école bi, parce que les parents ont un rôle important à jouer. Moo tax ma naan bu ñuy yar, du kese xale yi la ñu war a yar, Parce que boo yaree xale yi, xale yi mun nañ yaru, mais bu fekkee parents yi la war a yar yaruwuñ, c'est problématique. Te parents yi ñoo yaruwul jamono ji Sénégal. En fait, Sénégal dañoo toll dëkk boo xam dañoo nekk si dëkk boo xam ne mag ñi ñoo yaruwul.
Yaa ngi wax li Madiba doon wax démb.
Non, c'est que Sénégal, c'est dañ koy wax te dee, Sénégal mag ñi ñoo yarawul. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yar xale yi, bu fekkee yaruwuñ, ñan ñooy yaru? Da ngay gis kenn ku la ne da ngay yar sa doom ci biir kër gi, mu génn mbedd bi yàqu ko. Mbedd bi ñan la fay fekk? Bien vrai que ay morom lay, mais bu fekkoon li doon am bu njëkk am na ba léegi, ngay yar sa doom, génn, mu génn ci mbedd mi def naka su dul noonu, papaay jàmbur gis ni def na naka su dul noonu, mu teg ko ci yoon comme ni muy tegee yoonam yoon ci doomam.
Papa jàmbur de jubul.
Waaye jamono ji
Koo fi yar.
Koo fi yar ñu yo, koo fi jéem a yar doom bu
Waaw, yarul ba pare door a yare.
Mais
Kenn daa yaruwul di bay jéem a yar doomu kenn.
Foofu la nag problème bi nekk.
Waaw.
Léegi nag moo tax ñu war a def conscientisation, c'est-à-dire que dañu war a éduquer, mooy fexe ba lépp loo xam ne civisme la ak acte de bon citoyen, ñëpp jote ci, ñëpp xam ko, bu ba nga xam ni tey jii képp ku ñu dal sa kaw doo ne ah xaw ma woon.
Dama ne fii daf laa dul d'accord ak moom. Yow booy dox fii ci mbedd bi naan sa taasu café sànni ko ci mbedd bi, yow loolu dama la kaa war a jàngal.
Loolu yar la.
Waaw, léegi loolu moom laa lay wax na en fait dafa am yi nga xamante ne xoolal en fait.
Madi, man yàgg naa fi toog ne la.
C'est basique.
Dama yàgg naa fi toog ne la pour incivisme jóge fii Sénégal, dañu war a lal poche yi, nga sànni ka nga yor ka nga jënd café bu 100 francs, café bu 100 francs, naan café bu 100 francs, sànni kaaj oto bi Mu dikkee la 1000 francs.
Ñu alamaan Ñu alamaan.
Waaw, mais loolu aussi état daf ci am responsabilité.
Surtout.
Keroog am na, bon, du ma wax fan la, mais am na benn lieu bu ñu nekk boo xamante ne état moo ko moom. Mais dama man même chose, dama am lu ma consommé, benn boisson, ma bëgg sànni bouteille bi.
Amoo poubelle. gisoo dara.
May wër. Di wër. Di wër, di wër, ma ne mais attends, comment un
C'est-à-dire man des fois damay jënd dara yéeg ak moom si oto ba gis poubelle, damay dox des
Mais moom laa lay, je te parle d'un lieu quoi, c'est même pas à l'extérieur. Donc da nga damay dox ba ci ma ne comment c'est possible un lieu pareil loo xamante ne tey jii état moo ko moom, may wër di dox nii depuis au moins 10 minutes di wër fan laa war a sànni sama bouteille bii nii, du yoon. Donc tamit tey jii bu ñu bëggee ne sénégalais yi sànni dee leen sànni ci poubelle yi, poubelle yooyu noonu dafa war a accessible. Voilà, ana poubelle yi, mais c'est la vérité. Donc en fait kun même sénégalais bi bu bëggoon tey yow kii woo ko, mais am na, y a un minimum tàngal bi ngay dajji déjà nit ñi, sensibilisation bi kii Djibril di wax dafa nekk. Tey jii boo bëggee toog ak sénégalais bi nga koy wax ay pollution, changement climatique, bu sànni sa chewing-gum bi parce que dans xaw ma 20 ans, 30 ans, xaw ma lan ak lan ak lan, waaye yow puusal ma jàll la lay wax. Parce que li nga koy wax ni moom, waaye yow bokku leen sax ay souci, moom mu ngi lijjanti xëy na lan lay reeree tey wala c'est ça. Mais ça coûte absolument rien. Ñun ñëpp lu mu métti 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 métti, même bu mbalit amul ci mbedd bi, am na ci suñu ay kër, te kuy xëy di nga dellu ci sa kër. Donc boo ubbiwee benn emballage bonbon wala nga naan benn kii, mais lan moo tax munoo xaar ba kii? Mais oto yi sax, surtout yéen ñi di dawal oto yi, moom moo leen nit ñi. Yow nan ngay doxee ba si yaay naan sa café, fu ngeen taxaw duutu taximaan yi, yéen ñii fu ngeen romb jaaykatu café ngeen jënd café, bu ngeen naanee gobelet bi ngeen ne ko nii si tali bi sànni ko foofu. Pour lan? Fan ngeen ko teg? Bëggoo ko bàyyi si sa biir taxi, nga sànni ñu ko ci mbedd bi. Non mais non, c'est trop. Waaye dëkk bii nii donc Maître Bamba Cissé jóge ci Sénégal yi, jëlal sa yar di ñu ko varaj rek. Waaw, xale buy dóori mag di def ko du commencé na ci mag ñi ñoo yàq dëkk bi de, ñoom la, parce que ñoom dañoo bëgg a jàpp ne mag buur la, mag buur la moo rey ñu. Gis nga fii ñun Sénégal dañoo am ay genre expression ak citation yoo xamante ne billaahi baaxul ci dëkk, dafa yomb torop.
Mag buur la boobu daa am fuñ ko doon utiliser de.
Waay.
En parlant de ça, gendarme yi terewuñu leen woon ñu def kii nii nu mu tey sax contrôle de véhicule, wala loolu dañ ko arrêté waat?
Non, du contrôle de véhicule lañ leen tere woon. Ak yan zone lañ leen ko tere woon? Dafa am si zone yoo xamante ne Zone yi nga xamante ne dañ leen ko tere woon ak zone yi, parce que problème mu police ak gendarmerie mooy da ngay gis police ñëw jalonné teg, gendarmerie ñëw jalonné teg. Y a une réorganisation à faire ci li nga xamante ne mooy sécurité routière. Déjà gendarme yi aussi dafa am type de véhicule yi nga xamante ne aussi, voilà, ñoom la ñuy contrôler. En fait, je me rappelle plus réellement du communiqué et du contenu du communiqué, mais c'était bien précis li nga xamante ne.
Lu tax ma laaj la loolu, dafa am benn phénomène bu xew boo xam ne foog ma dénoncer ko. Gendarme, non.
Wala yow da ngaa bëgg ñu jékki-jékki rek ñu.
Ah, garaawul, ñu ànd dem. Waaw, nañ ànd dem, parce que xam nga lu tax dafa am phénomène bu am boo xam ne dafa ma metti, mooy da ngay nekk ci benn zone, ñu jàppee la fa, nga def infraction, ñu récupérer sa permis, ne la dañ lay bindal, soit da ngay fay fii nii ñu bàyyi la nga dem, wala yow nga dem, sa permis nga war koo jëli jee Mbaaw. Imagine toi ñu jàppee la.
Est-ce que du si par rapport ak zone bi la jàpp?
Xaaral.
Non, même ci même boo génnee Dakar, pire la ñuy def encore.
Munoon Gis nga
Dinañ la wëndeeluloo toute la nuit, ngay wër fan la sa permis nekk.
Dañ lay jàppee fii Sacré-Cœur gii ñu nekk, mën nañ la jàppee Sacré-Cœur gii nii, nga def benn infraction boo xam ne amende bi 6000 la, 3000 la, whatever, ñu ne la da ngay fay nangam, ñu jox la sa permis nga dem, wala wa ilaa nga dem jëli jee ko Mbaaw. Léegi imagine toi yow yaa ngi secteur bii, xam xalaat nga yoon bi nga war def pour egg ba Mbaaw, te wóor la ni boo demee ni nga fa fekk sa permis.
Waaw, man fii laa la doon xaar na.
Léegi imagine toi genre yooyu noonu, tant que ñu ngi koy continuer, les gens vont continuer à payer, muy dem ci poosu ñi lay interpeller, du dem ci poche état. Te je pense que ni loolu état lay yàqal.
Man fii laa doon xaar nag nga wax maître Bamba Cissé.
Non.
Fii laa doon xaar nga ne ko maître Bamba Cissé, c'est bien, c'est bien nga wax ne dinañu financer, lan la wax sax? Non. Waaw, que kii, le désordre va financer l'ordre, mais tegal dispositif yi nga xamante ne mooy sécuriser état. Mooy tey jii bu ngeen ñëwee ngeen ne ñu les machines là qu'ils ont dit, xaw ma lan, que mettre nañ ko en place, wala que nga mën a fay sa contravention bi en ligne et tout, et que policier bi di la ko bañal tak, exiger leen policiers yi, soit les caméras dont on parle depuis xaw ma ñaata temps, soit ñu obligatoirement ñu def seen numéro d'immatriculation ku bëgg a dénoncer aussi, parce que tamit lanceur d'alerte yi loi da Furaas. Léegi nag nañ ñun tamit nañu defal benn plateforme boo xamante ne ku dund benn injustice, loolu day daj. Billaahi, maître Bamba Cissé, man xam naa ne bu bëggee loolu arrêté, policiers yi nga xamante ne ak gendarme yi di racket sénégalais yi mu arrêté, bu ko bëggee rek dafay am. Nañu mettre dispositif yi ñu war a mettre en place.
Naa ne
Gis nga racket bi muy wax nii, dañ ko déplacé rek. Racket bi ñuy wax naan ay le dispositif.